Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen si biir Thiès Info, nuyu na leen bu baax a baax, amati mbégte ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen émission fait divers bi, ànd koog équipe Thiès Info bi. Tey nag maa ànd koog Astu borom réew mi. Adja Astu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Anne, di la nuyu yow tamit, di nuyu bépp mbokk internet bu ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bi rek. Anne, ñu ngi lay nuyu nga ne ci biir ci biti réew, ziar nañu ñëpp.
Delloo ziar bu baax a baax Astu, comme ni nga koy waxee, ah ziar nañ yéen ñëpp, macha Allah. Astu, tey dañuy ne Mbuur ci xeexu ay dëkkandoo daal yoo nga xamante ni man daal xam naa ne daal réew mi daal bu maanaam bu yàggee police mooy am ci quartier yi, ndax lii ma gis nii te li ma nett nii xam naa ne daal li ngay naan devant moi la amee. Ba suñ mbokk taskatu xabaar di ko nettali. Dafa am ay dëkkandoo yu nekk Mbour, quartier Liberté. Lii nag mi ngi amoon le 15 juin 2024. Li mu dooree nag moo di ñaari xale, kenn ki di woo ki turu Roqaya Jaañ, keneen ki di woo ki turu Mouhamad Gassama. Xale yi 12 ans lañu am. Xam nga xale yi rek ndeysaan yenn saa yi ñu foo daal di xeex ak yooyu. Loolu nag moo andi xale yi jàppante ba xeex nag. Mbir mi nekk rek après moom moo jur ay musiba ci koñ bi. Ndax moom xale bi jigéen bi di woo ki turu Roqaya la Mouhamed jàpp daal di dóor ba yaram bi nooy. Xale bi tamit xam ni dóor nañ ko, mu dem ci yaayam. Yaay gi tamit di woo ki turu Mati Diop. Ndax loolu lañ bind. Ëmb nag ba ca nopp ya ndeysaan ni ko comme ni nga koy waxee. Moom nag moo ñëw, doom ji ne ko kat Mouhamed moomu dóor. Dóor yooyu nag moo tax nag moom Mati Diop mi xam ne dafa wan lor daal di mer itam nag dem ci kër xale bu góor ba di Mouhamed, daal di koy dóor. Ne ko la moo tax ngay dóor sama doom? Mais papa yi Mouhamed tamit daal di wàcc di woo ki turu El Gassama. Mën naa ko waxee noonu léegi. Moom tamit daal di mer ne lan moo tax Mati Diop ñëw sama kër di dóor sama doom, ndax doom moo dóor maanaam sama doom. Mbir mi daal commencé andi jaxasoo. Papay xale bu góor bi, xam naa nag dafa xaw a compliqué, mais jàpp leen loolu rek. Papay xale bu góor bu ndaw bi mer dem ca kër Mati, mooy soxna si ëmboon. Daal di koy jàpp dóor ko. Dóor ko daal ba yaram bi daal di nooy nepp. Soxna si nag daal di mujjee hôpital ca urgence bu l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour. Malheureusement sax fa la daal di ñàkkee doomam. Mbir mi nag commencé nag andi beneen tournure. Ndax bi soxna si daal di itam avorté ba daal di ñàkk doomam nag, moom itam borom këram daal di mer. Ñëw fa nga xamante ni nag moom moo di fa la maanaam yaayu Mouhamad dëkk. Daal di jàpp yaayu Mouhamad. Moom itam daal di koy dóor ba muy bëgg a dee. Simmi ko yaramu neen di ko wërale ci koñ bi. Naan ko lu tax ngay dóor sama doom. Cas bi nag commencé maanaam am beneen tournure. Koñ bi yëpp génn. Naan xool leen kii jàpp jabaru jàmbur dóor ko ba simmi ko. Xam nga rek ku nekk di wax. Moom daal mu ne li mu def, maanaam li jëkkëram def sama jabar ba mu daal di avorté, noonu laa ko def, man maa ko dóor maa tey. Mais nag finalement ka nga xamante ne nag moom lañ dóor ba simmi ko nag, dem hôpital wut certificat médical am, dem porter plainte ca commissariat. Mbir mi nag bi ñu àggee ci commissaire daal ne leen xam nga la lii moom il faut ñu dem yóbbu ko ci yoon. Loolu nag la ñu àtte tribunal bu Mbour. Mais bu ñu toogaatee maanaam ca la nga xamante ne nag moom moo di procès bi daal, ku nekk wax nga lan moo la naqari ba nga daal di def li nga def. Ndax moom mi nga xamante ni moom moo di Mati, nee na doomam la Mouhamed dóor, moo tax itam mu daal di dem ca kër ga fajal boppam. Ndax xam nga itam nag xolu yaay yenn saa yi dafay sori. Papa yi itam maanaam Mouhamed tamit nag ne moom tamit mer moo ko yóbbee, moo tax mu dóor Mati ba li am mu avorté. Jëkkër Mati itam tamit ne mat li ñu dóor man sama jabar ba mu avorté ak doom ni mu neexee tamit moo tax ma jëf lii. Léegi nag finalement daal ka nga xamante ni moom la ñu mujjee dóor ba simmi ko, ak ni ñu ko gàcceelee ci koñ bi nag, mu ne moom dafay daal di laaj amende 300 000 francs. Procureur nag nee na daal ka nga xamante ni moo di juge bi, defal sa liggéey. Lii moo xew ci diwaanu Mbour, soxna.
Mu ngi noonu aan ma brefaat ko parce que en fait affaire yi dafa xaw a compliqué.
Dafa xaw a compliqué.
Doomu diw, yaayu diw, en fait Ñaari xale la, ah.
Yaayu diw.
Ku góor ak ku jigéen.
Ku jigéen.
Ñu am 12 ans.
Comme sama doom ak sa doom rek.
Effectivement, mu ngi noonu, waa nañ ko jël noonu. Sama doom ñoo doon xeex. Doomam Lamine la tudd, ku xale bi, ah, ku góor ki Mouhamed. Moom moo dóor ku jigéen ki, moo dóor xale bu ndaw bu jigéen bi am 12 ans. Xale bu ndaw bu jigéen bi am 12 ans, yaayam dafa ëmb, dafa wan lor ba sori. Xale bi nag bi mu ñëwee ne yaay ji diw moo ma dóor, yaay ji xolu yaay jug dem dóor xale bi. Bi mu dóoree xale bi, papay xale ba ñëw fekk yaayu xale bu jigéen bi ki ëmb nii, dóoraat ko moom ba mu avorté. Kee papa ji yëg ni jabaram avorté na, mu dem dóor yaayu kee ba simmi ko, génnee ko ci mbedd bi. Je sais pas si vous avez compris ou pas, mais man en fait.
Li may samp laaj mooy yéen, est-ce que ay xuloowu xale wala ay waxu xale jar na yéen yi sama gars yi Ba ay mag di ci dugg, parce que xale yi tey ji dañuy xëy àndaat, xale yi xamuñu lu xew, ils sont innocents.
Ba ay parents di ci dugg. 12 ans.
Xamuñu lu xew. Dañuy xëy àndaat, xëy ànd jàng wala ñu xëy di ànd di foog, yéenay des ak gàcca. Est-ce que ay waxu xale tey ji at jar na ngeen nekk di def lii, di rayante, di ci intervenir? Yow kii yaayu Mate laay commencé, Mate si jëmam laay commencé, yaayu xale bu jigéen bi ñu dóor nga ëmb ba diis.
Yaayu Roqee.
Yow mënoon nga tempérer, mënoon nga dem rek nga ne ko diw, kii sa rakk la, bul ko dóorati, wala sa seex la, bul ko dóorati. Ah, nga tempéré, jàmm ne ñooy.
Négocier.
Waaye papay xale bi tamit, papay xale bu góor bi tamit, nga ñëw fekk nit war na lor.
Lamine.
Jigéen ni mu vulnérable, yow dóor sa doom tax na nga dóor kii ba mu ñàkk doomam moom tamit. Mais yar nañu yar xale yi tamit nag, mais nañu am yërmande an, parce que ku góor ki li mu def ñàkk yërmande dëgg moo tax dafa impulsif. Naka ngay jógee sa doom la ñu dóor rek nga jug nga dem, nga gis xanaa nit war na lor, nga am loo bàyyi tuuti wala loo yow loo tempéré sax, mais nga jàpp ni dóor ko ba mu ñàkk bakkanam, loolu ëpp na torop an, loolu ëpp na.
Mais tey jii asu li Olof Njaay wax naan Sénégalais xamul ku dóor.
Ku fayu la xam.
Ku fay lañ xam. Tey jii moom femme bi di yaayu xale bu jigéen bi, yaayu Roqee, bu demoon par exemple ci chef de quartier waxtaan am, est-ce que itam dina àgg fii? Ndax moom itam est-ce que du lu ji njaag moom mooy njaag? Ndax am na tamit ay femmes yu pànk yoo nga xamante ni daal dañoo mel ni ay Aïssata Thiam sama cousine. Ñoom daal ku laal seen doom rek dañuy dem attaqué wu. Est-ce que itam bu amoon négociation ci koñ, ndax itam koñ yaakaar naa chef de quartier loolu lay jëriñ.
Ma ni chef de quartier sax aan sori na. Mënoon dem ci yaayu xale bi rek ne ko diw moo dóor sama doom, ba yaayu xale bi ne ko moo tey wala dara, ñu door a comprendre. Mais ni mu réagir moom tamit dafa ëpp. Waru woon dem di dóor doomu jàmbur. Mënoon nga bàyyi xale bi ne ko bu beneen yoon te fayul sax mu fayu moo gën. Parce que boobaa kenn du ci wax. Nga dem kër xale bu góor bi nga ni dafa dóor sama doom, bu dee ay yaayam jëluñu ci responsabilité, ñu door a yegg nag ca chef de quartier wala feneen. Mais deful loolu, dafa xëy dem jàpp doom ja, moom tamit daa def fayul doomam. Xam nga kee tamit jug ñëw fayu, kii demaat fayu, loolu moo indi musiba yi nii.
Mais ñaari góor yi itam tamit foofu tamit astu fa ñu tax fa, ndax tey jii man sama soxna maanaam ñëw na dóor sa doom, en tant que góor, est-ce que itam nga demoon ci borom këram moom mënu koon régler? Mais tey jii en tant que góor dem jàpp itam soxna jàmbur dóor ko itam ba mu avorté tamit, Loolu tamit yaakaar naa
Effectivement. Effectivement, moom mu di góor.
Te ñoom sax porté plainte, ndax moom ki ñu mujjee simmi moo porté plainte.
Moom moo porté plainte yi déjà loolu dinañ si ñëw aan. Mais moom mi nga xamante ne si mooy góor di papa ci xale bu góor bi njëkk a dóor. Ah, ba ñu dóoree doomam mënoon na dem. Ba mu demee rek sax, yow xadar goo mënti àndal, boo demee fekk nit war na lor taxaw, war nga am benn ñeewante wala benn yërmande boo xam ne c'est ànd day tax nga reculer. Yow déjà rek le juste fait nga gis ko mu nekk jigéenu wérul, parce que ku ne fi jigéen moo la jur aan, ku ne war nga di suturaal jigéen, waaye it ku ne war nga di yërëm jigéen. Mais yow nga fekk jigéen mu ngi ëmb, nga jàpp dóor ba pare, pesoo defoo dara, mii di dóor ci biir, di dóor ci li mel ni c'était volontaire en fait. Day mel ni yow en fait da nga ci jugoon pour ne na ëmb bi dañ, parce que ku ëmb am na yenn yoo xamante ne si waroo faa yegg ak moom an. Mënoon na ñëw ne ko diw lu tax nga dóor sama doom, bu benn yoonte bu xale yi di wax bàyyi, wala nga ne ko ana sa jëkkër, sama jëkkër new fi, nga ne ko bu sa jëkkër ñëwee dinaa ñëwaat ñu wax ci li nga xamante ne si mooy xale yi. Loolu moo gënoon daal vraiment.
Mais beneen bi itam astu moo di jàpp maanaam jabaru jàmbur dóor ko ba simmi ko. Loolu itam est-ce que maanaam du itam naqaru ñàkk doom? Ndax tey jii ku ne xam na ni sa soxna ëmb, ngay xaar mu am doom bu góor mbaa doom bu jigéen nga tudd ko, nga xam ne kat lii cadeau la. Sa moroom góor ñoo yàqal la ko. Mais itam est-ce que loolu tamit jar na nga dem encore ci jigéen, dóor ko ba simmi ko yaramu neen, nga xam ne lii yow yaa ko def, yaa ko tey, pour ñëpp teg ci bët? Est-ce que itam lii tamit ëppul ma wax dëgg fa yàlla, même bu dee tamit dóor nañ jabaram ba mu avorté?
Bon, ëpp na, parce que lépp rek li ma la wax ci worma ak sutural jigéen la nekk ak yërmande gi. Li mu def ëpp na, mais nag dañ koo tooñ. Bon, je peux dire comme ça, xale ya nag waxuma di wa tooñ kii wa tooñ, mais ki dóor jabaram ba rey nit, parce que dafa rey doom, bakkan moo gën a fort lépp loo gis. Ka rey nag moom kenn du moom. Moo jël daj dëpp ga, moom moo jël moom lépp moom, macha Allah, moom ka rey ka dóor ba xale ba sedd, moom kenn du moom. Mais nag ki nga xamante ni si moo dem di simmi jabaru jàmbur, da koo fekk muy sangu, nee nañ mu diri ko ci mbedd mi, ëpp na. La mu def moom tamit ëpp na. Dóor ko ba dindi ay sërëm ci mbedd mi, xam nga ni loolu tamit ëpp na ci jigéen.
Ñëpp di teg seen bët.
Ñëpp di ci teg seen bët, kaay leen xool ba pare nag. Man waxuma lool sax, mais ndaw si ban audace la am ba ni day dem di porter plainte, di laaj ay amende 300 000 moom tamit nag?
Ah déet, mais xam nga itam yenn saa tey ji maanaam nit bu ñëwee dóor la.
Wala bi muy porter plainte moom dafa yëgul woon ka gaañu xanaa?
Ah déet, non, xëy na yëgul woon lool, mais maanaam xam nga tey jigéen nga itam, xam nga itam tamit man li may xalaat moo di ëllëg ci biir nan lay duggee ci ko, ndax Ay xale yu ndaw yëpp gis la nga def yaramu neen ci koñ. Ëllëg bi xam nga am xale yu mën kaa naan kat tata diw de lañ dooroon ba simmi ko, xam nga loolu daa métti ci xol.
Neexut ci xol.
Peut-être kon loolu moo tax kon xam naa ne mu ne il faut
Image yi kenn mënu koo garder fii, image yi day deñ aan, loolu dafay deñ, jarul woon.
Ah, Sénégalais yu mën kaa yi am na ku mel ni Aboubacar daan toog ci kaw étage am di gis da koy filmer denc ko.
Non.
Gars yi Google Drive lañ lay dugal denc vidéo yi fii ak 100 ans du deñ.
Non, je pense que ni yegguñ ci filmer. Bu dee filmer nañ ko tey jii nii, yoon képp ku filmer wala képp ku nga xamante ne si dugal nga vidéo am dina la daan.
Mën na nekk.
Yoon instant yi kafewul ay vidéo jàmbur yu nga xamante ne si ay nudité la nga di ko dugal. Loolu yoon kafewu ko sax, caaxaanewu ko. Bu kenn ju nekk nga ne da ngay jël vidéo di ko dugal, di nga ci gis li nga xamante ne si mooy conséquences yi. Mais yow dañ la dóor summi la, ok, dëgg la, rusloo nañ la, mais ki nga xamante ne si dañ ko dóor ba mu ñàkk doomam nag, kooku tamit góomu xol boobu noonu, est-ce que tamit am na lu mu ko fajee? Ñoom ñaari góor ñëpp li ñu def waruñ ko woon a def, mais nag kee nga xamante ne si moo dóor ba kee ñàkk bakkanam, la ne woon ca biir ba ñàkk bakkanam, kooku tamit kenn du moom vraiment.
Mais tey jii itam astu yi.
Te ñoo njëkkee hostilité yi aussi tamit. Ñoom ñoo njëkk.
Astu yi yëpp itam maanaam lan moo ko waral léegi? Est-ce que maanaam affinité boo doon am ci biir koñ yi, ndax yenn saa nga dem koñ jigéen ñi doon benn, góor ñi doon benn, mais léegi daal bopp sa bopp bi itam dafa dem ba daal di itam daal am place ci koñ yi. Léegi sax da ngay bokk ak nit appartement, du xam sax ba xam yaa ngi fi nekkoo fi, ndax itam gisoon nañ lu mel ni kaaw Aziz Dabala bi nga koy rey ci appartement, am na ko ne kat déggoon na ay yuuxu. Lii bu yàggee est-ce que la xew bitim réew du fi am, maanaam ñàkk am lante kóllëre beeg ak usante bi nga xam te ni dañ ko daan gis ci ay dëkkandoo?
Moom kay loolu fi mu ne nii aan la fa am mu ngi fii ci réew mi ba fees fi dell. Mu ngi fi wulee ñaay ba léegi. Da ngay gis dëkkandoo yu nga xamante ne si non seulement du ñu xamante wala du ñu sekk yenn yi nga xamante ne si mooy jàmm. Te nag aan li olof di wax rek, dëkkandoo nag jàmm da caa gën, parce que nag bu la dara dalee balaa say mbokk di ñëw aan say dëkkandoo ñooy njëkk a ñëw. Képp ku nga xamante ne si dëkk nga ak nit, je pense que ni war nga nekk di cultiver la nga xamante ne si mooy jàmm. Waaye nag aan li nga xamante ne si moo ne ci xol yi di ñuul di bëx bëxi ci xolu nit ñi ba tax na mënuñoo contrôler li nga xamante ne si mooy seen réaction. Lu tuuti ngay def ñu fëx def ko occasion ko fajaale li nga xamante ne si mooy seen mer. Gars yi daal fi mu ne nii moom je pense que peut-être problème yi nga xamante ne si moo ne ci réew mi la, problème mu dépense, problème mu courant, problème mu ndox, problème mu chômage, problème mu lépp bëri na. Mais nag sago dafa baax ci nit aan. Gis nga am sago dafa baax ci nit. Jàppal ne yow problème boo am rek nit a ngi
surtout nag loo xamante ne tey kon mooy ci ay xale la jógee mënoon na ñàkk.
Effectivement, yow jàppal ne problème boo mënti am rek nit am na bu lu ko ëpp te mu ngi ànd ak sagoom toog ne pat. Ay xale yu xeex, xale yu songoo rek, xëy na tamit kee jigéenu wérul ay humeur am, loolu mën na ci am. Mën na am les nerfs tendus.
Jigéen ñi kat des fois ñu xool rek jéppi la, même bu dee yaa seen jëkk sañ ciipatu la ciipatu yoo xam ne li yàlla xam doy.
Mu ngi noonu. Léegi ku jigéen ki xëy na amaana ay hormone la moo tax mu dem jàpp xale bi dóor ñëwaat, mais yow ku góor ki ba mu ñëwee mënoon na tempérer, mooy papay xale bi mënoon na tempérer ne ko diw waroo woon dóor sama doom wala lii, mais bi mu gisee dafa ëmb rek mënoon na ko, même bu dee daf ko jaay reewante sax jigéen ñi, parce que ñun ñëpp xam nañ ni que dañuy woddoo suñu làmmiñ, mënoon na xaw a tempérer, moo gënoon mu koy dóor ba mu ñàkk li nga xamante ne si mooy bakkanu doomam. Waaye it nag papaay ka ñàkk bakkanu kii xale ba ñàkk bakkanam, papaam, maanaam jëkkëru ndaw si avorté, moom tamit waru woon dem foofu, na jubal direct police. Waroon na jubal direct ca yoon fa mbaxane doonee benn.
Police moom buñ ko fi defee c'est pour mu régler dëkk bi la.
Effectivement, mënoon na dem fa mbaxane doonee benn mu déposer fa plainte am, parce que certificat médical bi génnee ni que gynéco bi génnee na ni que ndaw si dafa avorté ci violence coup yi. Kon mënoon na ko jël mu yóbbu ko jébbal ko fa mbaxane doonee benn, dinañ ko régler, dinañ jàpp waaji te wax du jub bal du tàkk, mais jabar waaja yoonam nekku ci ba mu dem moom tamit di ko simmi di ko génne ci mbedd.
Délibéré bi yaakaar naa itam procureur dina, maanaam juge bi na ko def semaine bi di ñëw.
Incha Allah.
Ndax itam tey jii mën na àgg ci ay condamnation par rapport ak situation bi ni mu demee, ak itam sax est-ce que tamit laaj ay ndàmpaay waroon na ci am, ka nga xamante ne nag moom lañ simmi moom moo laaj ndàmpaay 300 000 francs.
Bon, ki ñu simmi jàpp naa ne mën na am peut-être amende, parce que tamit dañ koo tooñ, tooñuñ ko fi nag tooñ bu grave bu nga xamante ne si condamnation mën na ci am.
Mais ki ñu dóor ba mu ñàkk doomam nag?
Kooku moom jàpp naa ni pour meurtre. Te nag volontaire lay doon. Parce que lii moo ko tey, yow gis nga ni nit ki dafa ëmb nga jàpp ko dóor ko ba mu ne waalee. Je suis pas juriste nag, jànguma jàngu droit, mais jàpp naa ne que mën nañ ko ci tëj.
Daa fekk itam ñoom porté ñu plainte, ndax itam nag ñi ñu mujjee itam maanaam ki ñu dóor ba simmi ko. Moom
Xam nga li ma lay wax nii rek, yow déjà yow ñu dañ la dóor nga dem porter plainte, xëy na bi muy porter plainte moom xëy na yëgul woon li xew. Mais amaana tey ji lii mu porter plainte jëkkëram la gën a gasal, jëkkëram la gën a dugal, parce que jëkkëram fi mu ne nii xam nga ne yoon dina ko teg loxo.
Dina ko teg loxo.
Dina ko teg loxo.
Incha Allah. Kon mbokk yi mu ngi noonu, mu nekk fait divers bi nga xamante ni moo xew Mbuur ci ay dëkkandoo.
Mbirum coow xale dem ba andi lii, yaakaar naa ne Astu, xam naa ne bu yàggee daal Sénégal yi daal war nañoo gën a mën itam yaatal seen xel, comprendre itam daal moytu la nga xamante ni moom moo di coowu xale yi, ndax itam ëllëg mën na jur ay musiba. Bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo di suñu internet.
Mu ngi noonu, loolee mën na jur musiba, waaye nag nañu bàyyi di fi may terminer, ah, nañu bàyyi di dugg ci li nga xamante ne si mooy coowal xale yi. Kana ak Debbo bu ñuy xeex yoonu faatu newu ci. Bu leen ci dugg, ay xale lañ, bàyyi leen, bu ñu paree dañuy àndaat, n'est-ce pas? Bu ñu paree mën nañu àndaat, ba ñuy àndaat da ngay sax daal di rus boo paree. Kon nag jarul dugg ba yenn yii nii di ci am, ah, musiba yii nii yëpp di si jur. Xam nga ay ci ay xale yoo xamante ne si ay innocent lañ, suñu paree suñu àndaat sax duñ ko yëg. Bëri na nag ci këru famille ku laal sa doom nga jug, yaa laal sama doom, muy indi ay xeex, ay tension. Xale yi suñ xëyaatee ànd ngeen des ak gàcce. Nañu éviter loolu bu baax a baax. Ay ca jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si yéen ay teewlu, di jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi moom ak Kanasato, di leen jox dig daje ba suba incha allah aan.
Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon la nga xamante ni moom moo xew ci diwaanu Mbour ci coowal xale ba mujj ci tribunal. Xam naa verdict bi ñu ngi koy xaarandi ak ka nga xamante ni moo di attekat bi. Kon di daje suba ak jàmm incha allah. Astu, jaajëfal nañ la bu baax a baax, jaajëfal Debbo ak Kana yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaaw caméra yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi.